Yaa booy, ñu ngi lay nuyu, nga bàyyi ñu nga baaxee ñu tur bi ak responsabilité bi fii nga xam te moo di ci.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen tamit, di leen ziar, di rafetlu seen taxawaay tey, seen déplacement bi ngeen ñëw fekk suñu fii Colobane. Fii mooy Colobane Pastef Monument. Man maay responsable Pastef Monument bu Colobane.
Nga nekk responsable Pastef Monument, loolu demoon ba mu jural la nga dugg ci ay jafe-jafe, maanaam ñu tegoon la loxo lu tolloog daanaka 7 weer, yóbbu la fële nga xam te ne moo di ci prison bi, ndax benn idéologie boo xam te ne moom nga doon défendre tey. Loolu na noo ko dundee woon d'abord ak lan nga siy jàngat?
Waaw, sant Yàlla rek, di sant Yàlla te xam ni Yàlla moom am na ñu bari ñu nekkoon ci xeex bi gën a xeex man li ma xeex te kenn jàppale. Kon man Yàlla moo ma boole woon ci nii dama waroon tëddi comme samay morom. Waaw, mais dama ci gis jàngat bu rëy boo xam ni macha Allah am naa ci expérience bu baax te di ci sant Yàlla nag, ndax sama réew laa doon xeexal te regretté wu ma ci benn yoon. Comme li may wax, bu subaa tamit à refaire ma defaat ko, parce que dëkk bi ñëpp a ko moom. Am na toll woon nañ foo xam ni tamit jaay doole moo fi nekkoon, te jaay doole boobu il fallait woon ñu sacrifié wu pour mu génn, mu jóge fi. Te ñu ngi sant Yàlla, génn nañ ci jàmm ak salaam ak victoire, voilà.
Yow, bi ñu lay teg loxo, ci yan base lañ waxoon ne moom moo tax ñu daal di la téye?
Ci dara, dama génn rek am fu ma doon dem, ñu kar ma fii ci monument bi. Xam nga fii monument bi, dama jéggi rek nakate mu ngi may xaar foofu, commissaire bi, quatrième bi, commissaire Sarr, kenn gënu ko nekk criminel, kooku bon la. Ma génn rek mu taxaw ne ma: "Foo jëm?" Ma ne ko: "Dëj laa jëm." Mu ne ma: "Ubbil sa saak." Mu ubbi sama saak, mu gis ci bracelet Pastef rek, mu ne: "Embarqué leen ko." Te pourtant bi ma embarqué, yóbbu ma quatrième, teg ma fa, parce que jour boobu dafa amoon manifestation, mais autorisé wuñ ko woon, mais gars yu bari demuñu woon. Xam naa ay benn benn xale yu góor yu génnoon rek, te man ñooñu xaw ma leen sax. Mu jàpp leen, yóbbu leen, indi leen quatrième, torturer leen. Moo tax bu jógee tey ne moom mosu cee bokk, mu jaaxal ma. Moom commissaire quatrième bi, commissaire Sarr, kenn gënu ko bon. Moom tam ci gars yi la bokk, dafa war a tëb comme ni ñëpp tëbee, parce que moom du nit ku baax. Keroog lim torti man sax ngaa defuma dara, mais xale góor yi ma fekk ni mu leen def, def leen torturer, dóor leen dóor yoo xam ne ñii ñu toj seen bopp yi, ñii ñu def leen n'importe quoi. Loolu moom tegu ko fenn, parce que kuy dem yoonam xanaa fekk ko fu ñuy manifester, manifestation amul, nga jàpp ko, da nga ko bëgg a jàpp rek. Waaw, loolu rek la.
Après loolu, présenté nañ la juge laata ñu lay def mandat de
Présenté nañ ma juge, dem nañ ma garde à vue 5 jours. Après lañ ma présenté juge bi, ma wax juge bi, juge bi laaj ma, ma expliqué ko, mu ne ma: "Waa man mënuma si dara, parce que liñ leen jàppee ci kaw la jóge, xam nañ ñu Ci kaw la jóge, ñoom ñoo ko xam.
Ci kaw la jóge maanaam.
Ça veut dire que dañoo de joxoon ay détective yoo xam ni ku nekk wat dañ leen woon kii bu génne jàpp ko, ñoom mënuñu ci dara, jàpp rek teg. Même commissaire bi sax mënatu ci woon dara, parce que amul ku dem foofu pour ñaan ko intervention, parce que diggante vendredi, samedi, dimanche, xam nga lundi lañ lay defee rek, 3 fan yooyu amul ku ñaanul, ñëpp ñaan nañ, mais moom mënu ci woon dara parce que dañ ko yónni.
Par la suite ñu yóbbu la prison, nga def fa 7 weer.
Def fa 7 weer, waa camp pénal, def fa 7 mois.
Bi ñu lay libéré, dañu xëy xëy rek ne la da ngay.
Libéré ma, ne ma juge bi bàyyi na la. Mooy jour bi ñu defee amnistie. Man maay première femme bu ñu bàyyi ci amnistie bi. Noonu de dañ ma bàyyee, téye leen ba mu neex leen, nga daan ne ko acca, juge bi toppeewu la dara. Xam nga loolu moom jaay doole la.
Vie carcérale boobu, ndax traitement bi na mu waree woon ñu ngi ko doon def, wala dafa am ay jafe-jafe yoo xam te ne aussi yéen a ngi ko fa?
Jafe-jafe yu métti lañ fa doon dund, lu métti. Ñun dañ ñu beroon comme ñoo xam ni ay criminel lañ, comme ay terroriste sax lañ ñu doon wax, teg ñu à côté. Privilège yëpp amuñu ko woon. Néeg yu gën a métti la ñu yóbbu, parce que néeg chambre 2 ak chambre 3 ñooy chambre yu gën a métti. Man sax au moins maa ngi woon chambre 3, chambre 3 ay 60 quelques personnes, mais comment benn place matelas ci ñaari nit ñoo ciy tëdd. Mais bi ñuy grévé, xam nga dafa ñu fa defoon benn grève de faim. Bi ñu defee grève de la faim boobu, guddi googu ñu attaqué ñu, xeex.
Ñan ñoo leen attaqué?
Ñoom waa prix camp pénal.
Pénitentiaire yi.
Pénitentiaire yoo xam ne ñoom seen ay nit lañ ak ñoom pénitentiaire. Xam nga ci prisonniers yi dañ ci am ay nit yoo xam ne ñoom ñoo ànd ak pénitentiaires yi, parce que ñun bu ñu nee dañu grève de la faim, ñun la concerné.
Ñoom seen yoon nekku si. Ñu ne lu tax ñu ne dañuy grève de la faim. Ñu ne léegi ndox, xam nga bi ñu grévé dañ doon naan ndox rek, ñu interdit ñu, kenn duñu may ndox. Ku ñu may ndox ñu yóbbu la, puni la. Ñu ne suñu lekk yi ñu daan dugg kenn du dugg, suñu yére yi tilim du génn, suñu mbokk duñu seet si. Man am naa sama mag bu jigéen boo xam dafa ma ñëwoon seet si ma, noonu la ñibbee, France la nekk. Toog nañ presque ay 5 ans gisante wuñu. Bi mu ñëwee noonu la ñibbee, gisante wuñu. Léegi nañu 10e jour bi ñu xiifee ba xiif, xam nga 10 jours nit ku ci xiif lekkoo, jour boobu ñu attaqué la xeex, xanaa dañ la doon rey. Yàlla rek moo ñu dimbale. Li ñu may chance mooy dafa amoon ñetti pénitencier yoo xam ni seen supérieur lañ, ñoo jógee woon ci biti pour ñëw régler problème bi. Ñooñ ñoo ci tombé, ñooñ ñoo ñu dimbale de, sinon du baax. Ba ñu xëyaatee ñu attaqué waat ñu, fekk Jëlika Ndaw mooy diaspora bi nekk Suisse, maa ngi koy nuyu de passage. Kooku tam dafa amoon problème rein, kooku dem ba mënatul dox. Suñ ko yóbbu infirmerie, ñun buñ ko jàppoo ba teg ko fa, dañuy ñëw sànniwaat ko ci biti.
Ñen ñoo koy doon sànni ci biti?
Mais ñoom pénitencier yi, médecin bi.
Daawuñ ko nangoo diagnostic.
Man mii sax dama feebaroon, am ay picc yu dijj sama tànk yi, ñu ne ma duñ la faj, duñ la faj.
Après ndax jéemeen ngeen saisir ñeneen?
Waaw, nee na ah saisir comme.
Ndax ñe jëmoon ngeen saisir yéen seen ay supérieur ndax médiation jéem a am wala?
Waaw, si nit ñi ñu ngi ci woon doon wax, mais boobu ñun ñu ngi ci biir, nanguwuñ sa kenn mbokk gis ñëw, ku lay gis ñëw nag ñoom rek ci biir, ñu nag ñoom rek ci biir. Yàllaa ñu dimbale malgré tout. Mu metti, ñu jël ñu génne ñu ci néeg yi, néegu chambre 2 boobu ma la naan 3 bi moo xawoon tane, yóbbu la ci chambre 2 bu gën a metti. Heureusement nag ci jour boobu benn seen directeur mooy chef Diagne, kooku tamit maa ngi koy nuyu de passage, kooku moo ñëw, kooku moo ñu dimbale sax tuuti, ndax bi mu ñëwee moo yokk génne def ay accélérateur ci chambre 2 bi, yokk fa ventilo yi. Waaw, dafa amoon ay cancéreuse ci biir douche bi. Ñun loolu yëpp lañ doon wax ak kii bi bu yàgg bi, garde à vue yu yàgg ñu doon def, parce que dañu dem fekk fa suñuy moroomu jigéen yoo xam dañ fay yàgg, kenn xoolu leen, kenn lijjantiwu leen. Ñun loolu yëpp lañ doon bokkoon suñu grève, voilà.
Mais loolu lépp mu jaraloon leen ko ngeen toog ci biir, xam ne yàgg-yàgg amaana jour dina ñëw, bu ñu leen àttewul itam, bu ñu leen génnewul itam, dina leen mës a àtte.
Waaw, loolu parce que suñu conscience dafa tranquille woon, loolu moo ñu may chance, parce que liñ ñu sosal yëpp defuñu ko. Man déjà ñu ngi ne dañuy jox 200 millions pour ñu defar kii cocktail Molotov. Man dama xam sax luy cocktail. Benn yoon laa mës a gis kenn yor cocktail ci mbuus, te sax du si suñu manifestation wala dara. Musuma gis cocktail. Ñu ne ma 200 millions lañ leen jox pour ngeen def cocktail. Loolu yëpp du ay sabo, ay tuumaal rek la. Loolu taxawoon ñun tam ñu nekk si biir ak tête haute, conscience tranquille, xam ni dëgg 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 bés dina ñëw, parce que toujours rek nekkal ci sa dëgg rek, Yàlla mooy ñëw àtte. Waaw, loolu daal lañ nekkoon.
D'accord. Mu amoon loo xamante ne moom ngeen doon présent, moom ngeen doon protéger wala moom ngeen doon défendre. Bu ñu leen laajee, ngeen ne projet bi moom ngeen doon défendre. Ndax tey ginnaaw élection yi boobu ba léegi, yow satisfaction bi nga xamante ne moom nga doon xaar, yaa ngi koy commencé am?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax projet bi nee nañ la du léegi. Suñu doom yi ñooy avantage bi, mooy comme ba ci don de fourniture bi, après dinañ ci wax sax. Suñu doom yi ñoo ci ëpp avantage, ñun ñoo leen di jàppale, parce que mënoo tëb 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 rek projet bi delma, mënoo tëb tëb rek lépp sotti, ndax déjà dëkk bi gis nga nu mu yàqoo ak ñii bi ñuy dem nañ ko sabootee ak liñ fi bàyyi yëpp dafa teel. Moo tax su ma gisee nit ñi di ñaxtu dafa may jaaxal. Ñu ngi toog même pas un an ngeen bëgg lépp régler, loolu mënut a am, mënut a nekk. Il faut ñu defar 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 lu bari bari, ndax xam naa ni Sonko, Ousmane Sonko rek, macha Allah, ak suñu président Diomaye, macha Allah, am nañu ay idées yoo xam ne fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal dafa sori. Ñun nag ñoo leen war a jàppale, ndax ñun ñëpp ku nekk boo toogee fi nga toog rek naan ah projet bi li leen ñu waxoon, même pas un an, c'est trop. Mais li ngi ñëw mu ngi ci kanam, incha Allah, am nañ ci yéene te man am naa ci yaakaar waaw.
Projet boobu ñu présenté ko bërki démb, ndax la nga daan xaar moom nga gis?
Waaw, moom laa gis, te incha Allah nañu ñaan rek gudd fan rek ak wér. Waaw, ñaanal suñu président de la République ak suñu premier ministre rek, may leen Yàlla may leen wér ak gudd fan rek, incha Allah Fi ñu jëm, fi ñu yóbbu Sénégal, fu sori lañ ko yóbbu ci kàttanu Yàlla.
Mais ñu gis ku si mel ne kii di Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñu génn, ñoom ñu ne projet boobu plagiat la. Ñooñu loo leen di tontu?
Ñoom moom wax rek moo leen dese. Ñoom wax rek moo leen, nañ leen bàyyi rek ñuy wax. Lu dëgg ñu liggéey, parce que mënoo ànd di liggéey ba pare di bëgg a tontu, daf lay tardeel. Voilà, loolu laa gis man. Nañ leen bàyyi ñuy wax rek, wax moo leen dese, parce que ñoom seen poche bopp moo leen tax a jóg. Ñii nag seen poche seen pour ñëpp la, pour population bi la. Ñoom nag pour seen bopp rek, seen intérêt bopp la ñuy nekk di protéger. Voilà, bëgguma wax si ñoom lu bari vraiment, parce que dañu nañ focus rek ci le 17.
Mais quand même foofu buñ waxee foofu ngeen tontu.
Loolu moo ñu am solo, moo tax ma ne bàyyi leen ñuy wax. Xam nga waxkat moom boo ko tontoo bu yàggee nga mel ni moom, bu yàggee da ngay tardé toog fa di wax. Nañu avancer rek, ñu focus ci le 27 incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu majorité à l'Assemblée. Bu boobaa nag dinañ gën a mën a taxaw. Voilà, ma sans majorité dañuy indiwaat ak ay gàllankoor. Léegi nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu majorité à l'Assemblée nationale. Incha Allah dinañ xam ni Sénégal bi, incha Allah, Bassirou, président Bassirou Diomaye ak premier ministre, fi ñu ko bëgg a yóbbu Sénégal sori na lool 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 trop.
Leneen itam mu di kàddu yoo xam te ne kii fi nekkoon ay jamono président de la République Macky Sall, mu génn démb addu jëmee ci kàddu yu Ousmane Sonko yi mu wax ne ay milliards yu bëri dañ ko fay daal di lubal ba noppi di ko nëbb askan wi. Mu ne loolu lépp amul fenn foo xam te fu mu tegu la, maanaam du dëgg. Yow loo xalaat ci kàddu yi njiitu réew ma woon di Macky Sall?
Waaw, man Macky Sall duñ ko tontu comme li ma la wax rek ci Bougane, parce que Macky Sall depuis kañ ñu ngi ko naan woccu leen fi dara, tontuwul, mu bàyyi ba tey muy tontu. Lu tax boobu ba tey mënu tontu, mu bàyyi ba léegi muy doog a tontu? Yow boobu ba tey ñu ngi la naan yaa def li, yaa def li, tontu woo, nga bàyyi ba am occasion ngay doog a génn di wax. Moom na wax ci xale yi mu rey, na wax ci ñi mu torturé. Te du ñi ñi rey rek, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd feebar, am na ñoo xam ne dañu leen génn dëkk bi faj ji leen, am na ñoo xam ne dootuñu jariñ. Na wax ci loolu, parce que ñoom sax dañ leen may lu ëpp, ndax Sénégalais yi ñoo leen may lu ëpp. Waaw, parce que yow noo jëlee ay doomu jàmbur di rey leen, ñii nga torturer leen ba nga xam ne dootuñu jariñ, ba pare ngay nekk continuer waat di ngeen continuer waat di wax. Déedéet, moom conscience am dafa war woon tranquille. Bu nekkoon nit du génn sax di wax, day jéem a rectifier li mu def, parce que ay bakkan dañoo daanu de. Xëy na boo nekkul woon ci milieu bi mënoo ko xam, mais ñun ñi nekkoon ci milieu bi, doon dem cave, di dem retour parquet, di gis xale yi, di gis blessé yi, ah ñun xam nañ nan lañ def ci dëkk bi, voilà.
Donc yow da nga bokk si ñuy wax ne ñoom nañ leen poursuivre, ku ci ba ci sax moom Macky Sall.
Waaw, ba ci Macky Sall dañ leen war a poursuivre, parce que bu ñu ñàkk poursuivre moo tax mu taxaw fii di wax. Waaw, war nañ war a poursuivre, waaye li ci kanam rawuli bët, Yàlla baax na.
Projet boobu lan ngay xaar ci ndaw ñi, surtout ci côté taxawaay?
Ñu taxaw, parce que ñoom ñoo ko moom. Ñun dañ leen di jàppale rek, ñoom ñoo moom projet bi. Nañu am fulla, am fayda, bu leen kën a kenn wëlbati, ñu concentré rek, àndandoo, jàpp, booloo, nekk benn. Bu ñu booloo nag, déjà rek sa quartier rek nga koy commencé, bu tilimee nga bale, ah lu xew nga jug taxaw. Mbooloo, projet bi mbooloo mooy doole. Bu ñu amee fulla, am fayda, ñun déjà rek commencé nañ ko. Ñun suñu zone bi commencé nañ ko, Pastef monument, xale yu góor yi. Ba barki démb gis nga si suñu don de fourniture bi, ñoom ñoo taxaw booleeg seen ay mburoog, seen mbaraake, boole ba am benn quantité bi ba mën a distribuer chose don de fourniture yi. Noonu la rek affaire bi, noonu la projet bi, noonu la rek. Ku nekk dégg, ku nekk fa nga ne yaa fay Diomaye, yaa fay Sonko. Bu amee fulla, mbooloo ngeen nekk benn, li seen dërëm ak seen ñaar dërëm ngeen di ko boole di ko dajale, mun ngeen ci def lu bari loo xam ni sax gouvernement balaa moo ñëw fekk yéen taxaw ngeen. Voilà, loolu mooy projet bi. Fulla ak fayda rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, baax na, ñu maa ngi lay sant yow tamit, jërëjëf. Di remercier nag waa Colobane yëpp, ndax comme li ma la wax rek, seen taxawaay rafet na. Ñun keroog bi ñu suñ don de fourniture bi ñoo ci jàpp bu baax, ñoo ci jàpp bu baax. Voilà, waaw, di remercier ñëpp. Merci beaucoup, waaw, jërëjëf, waaw.